Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar. Tey la jeudi 6 août 2026, minuit 15. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp baax te di leen ziar. Waaw, fan yi yëpp nag moom màggal gee, semaine bi yëpp màggal gee tax amuñu woon borox ndollu boo xamante si ni dañ ci mën a nekk ci information yeeg yooyu di ko jàllale, waaye suñu yuusu moom leen ay information ñu ngi ko doon dugal. Ñoo ngi nuyu ñëpp baax te di leen ziar. Waaw, ñu ñëw ci dernier développement yi rek ci diggante démb ak tey. Waaw, démb ministre des affaires étrangères Amérique Marco Rubio dafa wax ne démb loolu la waxoon, am na ay développement yu am na ci diggante, waaye démb dafa waxoon ne ñoom waa États-Unis dañoo dugg nañ ci négociation yi nga xamante ni mooy dox ci diggante Sultanate Oman ak waa Iran. Su ko defee États-Unis dugg na ci négociation yooyu, su ko defee ñu mën a fexe ba ay navires yi jaar foofu ci détroit d'Ormuz daal di mën a yokk. Te nee na sax dugg googu ñu dugg ci affaire négociation yooyu mi ngi am ay avancement ba loolu la Rubio waxoon. Bu dee ci jiite trésor bu Amérique moom Scott Bessent moom dafa waxoon ne daanaka la ñuy am accord ci ubbiwaat détroit d'Ormuz ci jamono joo xamante ni seen dal gi mi ngi continuer, maanaam jàppate yu ñu doon def nga xam ne fan yu mujj yi moom gis nañ ne am nag dal mi ngi doon continuer ak yenn réew yi pexe yi nga xamante ni ñu ko doon def pour fexe la waa dundal ko diplomatie bi. Ba tey démb Trump moom ci ay waxam dafa waxoon ne marché boursier yi moom fi mu toll nii àgg na ci ay sommet historique. Li ko waral mooy investisseurs yi xam nañ bu baax a baax ne Amérique mi ngi gagné affaire bi, moo waral loolu ci ay waxam moom Trump. Ginnaaw loolu ba tey démb rek, démb ci guddi, commandement central Amérique bi CENTCOM daal di wax ne wetu voie sud bi, mooy côté Oman bi, mu ngay continuer di ubbeeku ci mboolem navire commercial yëpp. Ba tey ñoom ci seeni wax ñu wax ne lu ëpp ñetti, lu ëpp 1000 bokk, lu ëpp 1000 junni ci ay navire yoo xamante ne ñoom jot nañ leen a jàppale ñu daal di jàll foofu ci détroit d'Ormuz ci 3 weer yi ñu génn. Ginnaaw loolu dem ba tey ci guddi gi, Canal 12 Israël dañoo bindaat wax ci seeni source, nee na Israël ñoom jotuñu ay information yu bàyyi ko ci États-Unis yoo xamante ni dañ ci wax lu jëm ci li xew ci négociation yi am seen diggante ak Iran. Ba tey ñoom ñu wax ne Israël moom li muy jot lépp ci information yi muy jot ci ay waxtaan yoo xamante si ni nekkul ay waxtaan direct, non indirect la. Ba tey ñoom Canal 12 bu Israël ñu wax ne Israéliens yi ñoom dañoo gis ne décision Trump yi dara leeru ci daal, te mën nañ changer ci lu gaaw di wëlbatiku. Ba tey ñoom Canal 12 ñu wax ne am na ci benn responsable bu mag sax foofu ci Israël ku leen wax ne Trump ak ay conseillers ñoom dañoo bëgg accord ak lu mën a xew rek, bëgg nañ, dañoo bëgg am accord ak waa Iran. Te nee na sax waa Iran xam nañ loolu, xam nañ ne Trump ak ay conseillers li leen yitteel fi mu toll nii rek mooy lu mën a xew rek nañ am accord. Te ñoom ci seeni source ñu wax ne te li ñu gis nii mooy fi yoon wi jaar, mooy yoonu diplomatie lañ nar a jaar, waaye nag danañ gis li xew. Ginnaaw loolu ba tey démb ci guddi, CBS News dañoo wax ci seeni source bien informé, dañoo wax ne waa États-Unis ñoom utilisé nañ daanaka rek lépp, daanaka seen missile à longue portée yi nga xamante si ni moom lañ yoroon, daanaka lépp rek utilisé nañ ko ci seen guerre bi nga xamante si ni moom lañ nekk ak waa Iran. Lépp rek mooy seen ba ci seen missile attaque missile yooyu ak yeneen missile yi nga xamante si ni précision bu doy waar la am, yooyu yëpp daanaka rek attaque missile ak yeneen missile yooyu moom lépp utilisé na ko. Ba tey CBS News ñu wax ne jëlee nañ ci ay responsable Amérique, ñu wax ne te fi ñu toll nii li leen gën a tiital ñoom américains yi mooy limu missile intercepteur spécial yi nga xamante ni dañ ko jagleel seen ñaari système yooyu, Patriot ak THAAD yi. Ba tey ñoom ñu wax ne ndax kat nee na li tax mu tiital leen mooy ni ñuy utiliser missile yi THAAD yi ak Patriot yi moo gën a gaaw comme ni nga xamante ni industrie Amérique mën na ko defaree missile yooyu nga xam ne liñ mën a defar ci ay missile ñoom américains seen industrie bi défense beeg yooyu li ñuy utiliser moo ko ëpp, utiliser moo ëpp li nga xamante ni mën nañ koo defar wala ñu remplacer ko. Ginnaaw loolu ba tey démb bokkut ak bi xew yi boobu naa ko fa tëb sax, naa ko fa tëb boobu noonu.
Axios ba tey démb ci guddi, xaaju guddi yooyu, ñoom dañoo bind wax ci seeni source régionale ak benn responsable Amérique bu wax ne nee na kilifa Iran yi ñoom d'accord nañ ci ab accord ci talaata ji, te mu ci talaata ji ba nee nañ waa Maison Blanche yi seen jëm bopp dañoo duggoon bu baax a baax ci négociation yi. Ba tey ñoom ñu wax da Araghchi d'accord na ci accord par principe ci weekend bi, waaye nag loolu dafa ajo woon li ko dese woon mooy mursidu Iran bi, kii di suprême Iran bi daf ci d'accord ak conseil suprême de sécurité nationale Iran bi ak yooyu. Ba tey moom wax ne responsable qatarien ak waa Pakistan ak saoudien ñoom bokkoon nañ ci effort pour médiation am. Ba tey nee nañ accord bi, ba tey loolu démb lañ ko wax, yoo xam ne accord bi nga xamante si ni nag fi ñu toll nii moom la ñuy waxtaane, mooy fexe daal durée bi 60 jours lay doon, loo xamante si ni ci affaire mbir Hormuz moom la aju. Wax ne te affaire bi tamit mën nañ ko prolonger 60 jours yooyu. Ñu wax ne ba tey démb accord boobu Axios dafa wax ci seen suuf ba tey accord bi mën na am lenn ci demande yi nga xamante si ni Iran mi ngi koy demande ci lu jëm ci mu contrôle gi nga xamante si ni contrôle détroit d'Ormuz mu daal dolli ko. Nee na lenn ci accord yi loolu ma nga ca lenn li rek ma nga ci Iran di sàkku. Ba tey ñoom ñu wax ne waa États-Unis ak waa Iran ak waa Oman jege nañ pour am accord provisoire pour waa détroit d'Ormuz. Ba tey ñoom ñu wax ne waa États-Unis nag mi ngi def ay pexe pour annoncer accord boobu ci àllarba ji. Ginnaaw loolu Axios ba tey ci détails yi, ba tey ñoom ñu wax ne nag bu ci accord boobu mboolem navire yi nga xamante ni ñooy ñëw di jaar foofu ci détroit d'Ormuz di dem foofu ci golfe bi, dañuy jaar ci côté nord bi, mooy géeju Iran gi. Su ko defee nag mboolem navire yi nga xamante ni dañuy génn foofu di dem ci géeju arab, ñu jaar ci côté sud bi, mooy côté Oman bi, après bi ñu ci côté nekk Iran. Ba tey ñoom ñu wax ne dañuy imposer ay taxes wala ay droits de transit ak yooyu ci 60 jours yi. Ba tey ñu wax ne dana am ñoo partie yoo xamante si nag dana liggéey pour dindi mine yi nga xamante si moo nekk ci yoon yi nekk ci digg bi, ci centre bi foofu ci détroit d'Ormuz ci fii ak 30 fan. Mu ñu wax ne nag ginnaaw bi ñu ko dindee danañ ko utiliser pour navire yi nga xamante si ni ñooy ñëw ak yi génn. Comme loolu nag foofu lañu nar a jaar ci yoon woowu nekk ci digg bi, comme ci accord yoo xamante si ni waa Sultanate Oman ak waa Iran dañ ko négocier ak yooyu. Ginnaaw loolu bi Axios bindee loolu tuuti, Trump moom génnaat daal di wax ne ñoom ñi ngi amal waxtaan yu am solo trop. Wax nañ ne ñi ngi am yaakaar nag ñu bañ a dóor Iran dóor yu fort. Ba tey loolu muy répété chaque jour rek di ko wax mooy Iran du mas a am arme nucléaire. Ba tey moom Trump ci ay waxam moo wax ne détroit d'Ormuz dana ubbiku balaa yàgg, lu ko may rek Iran dañ ko dóor dóor yu fort fort. Mu wax ne ñun naroon nañu attaqué Iran attaque bu bi gën a mag boo xamante si ni moo gën a rëy ci attaque yi depuis deuxième guerre mondiale ak léegi. Waaye nag moom dafa sàkku ñu amal ay waxtaan. Nee nag adduna bi naroon naa nekk loo xamante ni bu wuuteel ak li fi nekk bu fekkoon ne Iran dafa am arme nucléaire. Ba tey moom Trump ci menace bi wax ne Iran dañ ko dóor dóor yu fort bu fekkee dafa deltu ginnaaw, te nee na Iran xam na loolu. Ba tey moom ci ay waxam moom Trump nee na Iran nag nangu ñoo nangu ne ñi ngi waxtaan ak ñun. Nee nag Iran fi mu toll dafa bëgg am accord, danañ gis nag lan moo nar a xew. Nee nag situation dina nekk lu pire ci ñoom bu fekkee accord amul. Nee nag am nañ waxtu pour am accord, waxtu wu doy pour am accord ak waa Iran. Nee na prix énergie beeg yooyu ak carburant bi dana wàññi ko. Mu wax nag société yi partenaires yi nag, société yi nag moom dañ ko war a commencé wàññi ko. Nee na tey nekkoon na wala boog talaata ji bi wax, nee na nekkoon bis boo xamante si ni bu am solo la ci waxtaan yi ñu doon seq ak Iran, waaye nag ñoom nangu ñoo reconnaître lool. Mu wax ne nag mel na ne mbir yi mi ngi dem ci ni mu war a demee, prix essence bi dana wàññi ko bu fekkee détroit d'Ormuz bi ubbi ko waat na. Accord bi nag moom xam naa ne gouvernement bu Iran beeg yooyu xëy na yi may dégg ñuy wax naan moom la ñu waaj a am ci lu jëm ci Hormuz, mbiri Hormuz yooyu, xam naa ne gouvernement Iran bi ñoo koy lijjanti rek. Waaw, accord bari ñoo ko lijjanti woon, bii tamit xam naa même chose ñoo koy lijjanti woon rek. Ni gardien de la révolution Iran waxee démb ci guddi après menace Trump yooyu mu tudd sànq rek, day wane ne ñoom xëy na d'accord ci yooyu, ndax ci seen site bi dañoo wax ne ñoom ci seeni source sabab bi nga xamante si ni moo tax man ragal naa sax bis boo moytuwul bis mën naa dem Ba wuute gi ñu di ko wax publiquement, maanaam di waxante ay kàddu publiquement, di bu dee continuer, bu fekkee ñi dañuy jaar fii, ñi jaar fii, waa Iran, ragal naa ne bu matu dañ dem ba ñuy waxante kàddu publiquement nii. Waaye en tout cas daal, ñoom ci seeni source dañoo wax ne ñoom gardien de la révolution Iran yi, li waral accord yeex am seen diggante ak Oman mooy dugg gi nga xamante ne moom la Amérique di ci dugg ak menace yi nga xamante ne moom la seen président bi di def, Trump. Mu wax ne li fekk Amérique bi dugg ci affaire bi ak di menace def ay action militaire ci kaw Iran, accord moom dana yeex am. Neen ndax nag kat neen ndax ñoom waa Iran duñu signé benn accord ci jamono joo xamante ne ñoom ñu ngi leen di menace, di leen tëkku. Waaw, tey ci fajar armée Israël bi ñoom dañoo annoncé, daal di wax ne ñoom yàq nañ tunnel waa Hezbollah boo xamante si ni guddee na ay dizaine de mètres foofu ca sud Liban ba. Ñoom loolu la ñu wax ci seeni wax. Ginnaaw loolu, tey ci suba, porte-parole Houthi yi, Ansarullah Yamani, Houthi yi seen porte-parole dafa wax ne ñoom ciblé nañ benn navire pétrolier bu Saoudia boo xamante si doon nañ ko foofu ca beeri mer Rouge ba, ci fu jege zone Yambax bi, door nañ ko ak ay missile balistique. Ba tey moom Yahya Saree ñu wax ne depuis ñoom 22 juillet ak léegi bi ñu commencé tere navire yi ñuy dem foofu ca Saoudia, jot nañoo dooragun huit navire pétrolier yu Saoudia yoo xamante si jot nañ ko door 22 juillet ak léegi, juróom-ñett. Ñu wax ne nag am na ci yeneen 29 tamit, 29 yoo xamante si ñoom dañ leen tere ne leen bu leen jàll. Loolu lañ wax. Reuters daal di wax ci ay données yoo xamante si ñu ngi ko jëlee ci Kpler, ñu wax ne mouvement yi ci navire yi nga xamante si ñooy sëf marchandise yeeg yooyu ci détroit d'Ormuz amul changement bu bari démb ci talaata ji boo comparé ak altine ji ko jiitu, ndax kat nee nañ huit ñoo jàll foofu ci détroit d'Ormuz, huit yi juróom yi ay navire pétrolier lañ, ñett yi ay marchandise lañ sëf. Loolu nag dafa nee nañ dafa xaw a nuroog tolloog chiffre yi nga xamante ni moo amoon ci altine ci. Ginnaaw loolu, Trump daal di wax ci àllarba nee na détroit d'Ormuz dana ubbi ko ci talaata ji wala suba ci alxamis ji. Loolu la wax, loolu la ginnaaw bi loolu la bindaat moom Trump ci jamono ji nga xamante ni lu jiitu loolu bindoon ne ñoom ñi nga am ay waxtaan yu baax ak waa Iran, boo xam ne Iran moom dafa bëgg am accord, bëggul Amérique dóor leen. Bay wax ne moom mi am yaakaar ci ne xëy na ñoom duñu dóor Iran dóor yu fort. Ginnaaw bi yooyu xewee nag, ci la télévision Iran bi wax ci seen suuf, nee na accord bi nga xamante ni moom lañ nar a am seq kook waa Oman te mu aju ci li mbiri détroit d'Ormuz amul benn relation bu aju ci nekkat détroit bi dañ koy ubbi ci nu mu gën a gaawee. Nee na accord biñ nar a am. Ba tey ñoom ñu wax ne négociation yi ci lu jëm ci mbiri détroit d'Ormuz boobu ay négociation la yoo xamante si ni Iran ak waa Oman ñoom ñoo ko seq ñoom ñaar képp, États-Unis yoonam nekku ci. Ba tey ñu wax ne même bu accord amee seen diggante ak waa Oman ak ñoom waa Iran seen diggante ak waa Oman, même bu accord amee, bu fekkee violation Amérique dafa continuer, détroit d'Ormuz du ubbi ko. Ndax kat nee na détroit d'Ormuz moom pour ñu ubbi ko, ba télévision Iran bi ñu wax loolu jeune suuf nee na pour ñu ubbi ko loolu dañ ko conditionné ci changement waa États-Unis changé seen doxalin, jaar ci yoon wi ñu war a jaar. Ginnaaw loolu, média israélien yi wax ay limu soldat israélien yoo xam ne ni blessé nañ foofu ca Majdal Zone nekk ca sud Liban ba, après benn mine boo xam ne si moo explosé foofu. Ba tey ñoom ñu daal di wax ne ñooñu nga xam ne ñoo blessé ndax mine boobu, transféré nañ leen, yóbbu leen ci hôpital yi pour ñu faju, dugal nañ leen ci hélicoptère ba yóbbu leen pour ñu faju. Ci jamono jooju moom, média officiel bu Liban bi wax na ne am na ci ay ab drone Israël boo xam ne mi ngi doon naaw fële ca kaw Beyrouth ak banlieue sud ba foofu ca Liban. Gis nañ tamit ay avion yoo xamante ne ñu ngi naaw naaw goo xamante ne dañoo xaw a wàcc tuuti sax ba mel ne lu xaw a jege suuf si ci yenn dëkk yi nga xamante ni ñoo nekk foofu ca sud Liban ba. Ginnaaw loolu, Anadolu wax ci seen source yu bàyyi ko foofu ci Liban, juróom-ñaareelu waxtaan yi am ci négociation yi dox ci diggante ñoom waa Liban ak waa Israël nga xam ne ñu ngi ci ñaareelu fan bi foofu ci Rome. Waxtaan yi am na ci anam goo xamante ne gu positif la daal. Ba tey ñoom ñu daal wax ci seen source, nee nañ nag ñu ngi xaar ci négociation yu Rome yi ay tontu Israël ci lu jëm ci ñu yeesalaat cessez-le-feu bi ak ñoom ñu arrêté ñoom waa Israël violation yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci mbir moom.
Ginnaaw loolu, waa Al Jazeera dañoo wax ci source yu bàyyi ko foofu ci Israël, nee nañ am na ci ñaari soldats yi Israël yu faat ci minimum ci mine boobu nga xamante si ni moo explosé woon foofu ci Majdal zone foofu ci sud Liban. Lu mu néew néew ñaari soldats yi Israël faat nañ ci. Loolu la Al Jazeera wax, daal di wax ne tamit armée Israël bi avertissé woon ci ñi dëkk fële ca Mansouri ci sud Liban. Ba tey ña fa nekk wax ne nañu fa jóge. Ba tey ñu wax ne armée Israël bi, Hezbollah, ñoom armée Israël bi daal di wax ne Hezbollah dafa violé accord cessez-le-feu bi. Wax na nag armée bi ñoom waa Israël ñu wax ne seen armée bi danañ jukk ànd ak force jëmale ko ci waa Hezbollah. Ginnaaw bi loolu xewee, ba tey armée Israël bi daal di génn, daal di wax ne ci àllarba ji def nañ ay frappe foofu ci sud Liban pour fay li nga xamante si ni violation pour leer la boo xamante si ni Hezbollah da koo def ci cessez-le-feu bi. Waa Hezbollah di ay terroriste comme ni ko armée Israël bi waxee ci seen wax, ñoom ci lañ defee ay frappe yooyu foofu ci sud Liban ba nga xam ne rek ay waxtu yu néew rek lañ ci teg. Ginnaaw biñ defee avertissement foofu ca Mansour yi, wax nañu fa nekk ñi nekk ci zone yooyu nañ fa jógee, waxtu yu tuuti rek lañ ci teg daal di def loolu, daal di def seen frappe yooyu. Journaliste Al Jazeera bi sax mi ngi wax drone Israël boo xamante si ni dóor na fële ca Tebnine, nekk ca district Bint Jbeil foofu ca sud Liban ba tey. Ginnaaw loolu, moom ministre des affaires étrangères Italie bi Antonio Tajani, moom bi muy jokkoo téléphone naataangoom bu Iran bi Abbas Araghchi ci àllarba ji, dafa wax ne dañoo war a continuer di waxtaan ci lu jëm ci mbiri détroit d'Ormuz. Ba tey moom bind ci X, plateforme X, ci Araghchi wax na ko, leeral na ko négociation yi dox ci diggante Iran ak waa Sultanate Oman, nga xam li jubluwaay mooy ubbiwaat détroit d'Ormuz ci kanam navigation commerciale bi. Ba tey moom wax na importance su ñu continuer di dialogue pour accord politique am bu gaaw ci crise bi nga xam ne waa États-Unis ñëpp bokk ci, ak ñu fexe ba escalade bu mu amaat. Ba tey moom ministre Italie bi nee na waxtaan nañu ci lu jëm ci dossier wu Liban bi, boo xam ne am na yaakaar ci négociation yi nga xamante ne am foofu ci Rome, Italie, mu indi ay résultats yi nga xamante ne moom lañ ciy sàkku, su ko defee mën a saxal cessez-le-feu bi, accord global daal di am. Ba tey gëj na ca yeesal engagement yoo xamante ne Italie jël nañ ko pour jouer seen rôle pour gën a renforcer dialogue bi ak sécurité ak jàmm foofu ci Moyen-Orient. Ginnaaw loolu, ministère des affaires étrangères Qatar bi mi seen ñoom ñoo ko wax. Ministère bi daal di wax ne seen premier ministre bi nga xam ne en même temps mooy seen ministre bi yor wàllum bitim réew, dafa wax ne mënut a ñàkk ñu doxal mémorandum bi nga xamante ni moo dox ci diggante waa États-Unis ak waa Iran, ak engagement yi ñu respecté tamit dialogue beeg yooyu, waxtaan yi. Peut-être premier ministre bi nee na mënut a ñàkk ñu respecté mémorandum bi, te bu ñu ko respecté, liberté navigation bi ak ñoŋal yi ci nekk da ci bokk. Ba tey wax ne Qatar ñi gën a feddali jëf yoo xamante si ñoom ñu ngi koy def pour dindi tension bi ak fexe lu indi accord boo xamante si di indi jàmm ju sax ci seen région bi. Ginnaaw bi loolu xewee, trésor bi Amérique bi dañoo wax ne annoncé ay sanctions yi nga xamante si ni dafa lié woon ak waa Iran, yoo xamante si ñoom yëkkati nañ ko, ay sanctions yoo xamante si ni nee nañ dafa lié ci trois unités yoo xamante si ni dañoo am lu ñu seq ak gardien de la révolution yi Iran yi. Ginnaaw loolu, Reuters daal di wax ne information yoo xamante si ni publier nañ ko ci site web département du trésor américain bi, dafa wane ne waa États-Unis ñoom levé nañ ay sanctions yoo xamante si dafa lié wu à la lutte contre terrorisme yi nga xamante si day visé ñaari avion ak trois compagnies aériennes yoo xamante ne dañoo am ay lien ak gardien de la révolution yi Iran yi. Ba tey Fox News moom daal di wax ne jëlee nañ ci benn responsable bu bokk ci trésor américain bi mu wax ne levée des sanctions, nee na loolu tekku ne dafa am benn changement politique bu États-Unis am jëmale ko ci waa Iran wala force Houthi yeeg yooyu. Ginnaaw bi yooyu weesoo, journaliste Al Jazeera bi daal di wax ne ñaareelu waxtaan yi doon am ci ñaareelu jour bi yi tegaloo yi foofu ca Rome jeex na ci diggante Israël ak gaay yi. Ginnaaw loolu, média officiel lu Liban bi tamit daal di wax ci seen site bi, nee nañ kenn li frappe yooyu Israël doon def, Kenn nit moo ci faatu ak 11 nit yu ci blessé. Wax nañ tamit aussi lu mat 15 famille, 15 famille yoo xamante si ni génn nañ Al Mansour gi nekk foofu ca sud Liban après bi leen Israël avertissé ne nañu jóge foofu ndax dañ koy waaj a frappé. Ginnaaw loolu nag, benn waa Al Jazeera ñoo ko wax ne am na génn kilifa foofu ca Iran ku leen wax ne desul lu benn question wala ñaari mbir képp wala ñaari affaire képp moo des lu ñu am ci accord, te nee na loolu ci des solution mën na ci am. Ba tey nee na responsable boobu wax na leen ne buñ dee tëj wala ñuy ubbi waa détroit d'Ormuz, loolu moom day aju ci mesures yi nga xamante si wala États-Unis di jël rek, les États-Unis def daal pour détroit d'Ormuz tëju wala mu ubbi ko, loolu da ci aju doxalinu waa États-Unis. Ginnaaw loolu nag, bi loolu xewee, ministère des affaires étrangères Iran bi ci lañ waxee na nag ci la annoncé ne négociation yi ñu def ak waa Oman ci détroit d'Ormuz mi ngi avancé jëm ci kanam. Ba tey ñoom ministère bi ñu wax ne nag waxtaan yi ñu doon seq ak waa Oman mi ngi 2 weer yi passé yëpp mi ngi doon am pour xool pour ñu fixé wax benn itinéraire boo xamante si bu wóor la, boo xamante si ne fi dañ fa mën a jaar foofu ci détroit d'Ormuz. Ba tey ñoom ñu wax ne benn accord am na, benn accord boo xamante si conclu nañ ko ak waa Oman, boo xamante si dafa aju ci lu jëm ci ñi coordonnées géographiques de la voie de passage des navires foofu ci détroit d'Ormuz. Ñu wax ne ñoom étudier nañ différentes dimensions techniques et juridiques et sécuritaires et environnementales des pourparlers avec Oman concernant mbiri détroit d'Ormuz. Liñ ci war a wax lépp daal, dimension technique yeeg juridique yeeg sécurité yeeg yëpp waxtaan nañ ci ko Oman. Ba noppi ñoom nag ci lañ génnee daal di wax ne peut-être am na ci benn communiqué boo xam ne dañ ko nar a bokk ak waa Oman, publier ko. Communiqué boobu ñu ngi koy examiner, di ko xool ak di ko tëgg ak yooyu, te nee na danañ ko génne li fekk amut bu fekkee yeneen ñeneen dugg ci di ko gàllankoor. Xëy na loolu mën na am Amérique la ñuy gaarwaale foofu. Ba tey ñoom ñu wax ne Pakistan ak Qatar ñoom ñu ngi continuer seen effort yi nga xamante ne moom la ñuy def pour wàññi tension bi, te nee na Iran ñu ngi jokkoo ak ñoom di weccante ak ñoom ay xalaat. Ba tey ñoom ñu wax ne amuñ benn plan boo xamante ne teg nañ ko pour visite président parlement wu Iran bi wala ministre des affaires étrangères bu Iran bi foofu ca Pakistan wala Qatar ci jeexitalu semaine bi ñu nekk nii. Xëy na mën naa am li tax mu wax loolu, lu ko jiitu gisoon naa waa yenn média di wax na seen suuf su bàyyi ko foofu ca Pakistan xaw ma di wax na ab visite boo xamante ne waa Iran, délégation Iran war na ko def foofu ca Pakistan ak yooyu. Xëy na mën na am loolu moo tax ñoom ñu waxee noonu. Ginnaaw loolu, premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu dafa wax ne président Amérique bii di Donald Trump moom mooy ki gën a màgg ci sunu xarit yi. Nee na nag existence su Israël loolu moom nekkut loo xamante ne dañ ciy négocier amuk Israël wala yooyu. Ba tey moom Netanyahu mu wax ne moo xam accord am na wala déet, ñoom danañ def li nga xamante ni moom lañ war a def ñoom waa Israël pour garantir seen avenir. Yooyu xewee nag moom ak xëy na yenn yaakaar yi commencé amaat ak yooyu, prix pétrole dafa commencé woon a wàccaat ginnaaw bi mu yéegee, commencé wootoon wàccaat ak yooyu. Ginnaaw loolu, canal 14 Israël wax ne jëlee na ci benn responsable ñu wax ne réponse bi nga xamante ni moom la ñuy jox ci violation yooyu nga xamante ni moom la Hezbollah def ci accord beeg yooyu, réponse bi pareeguñ ci, jeexagut. Ginnaaw loolu, benn waa Al Jazeera ñoo ko wax ne benn responsable bu bokk ci ministère des affaires étrangères wu Amérique bi dafa wax ne waxtaan yi nga xamante ni moo am foofu ca Rome tey, maanaam waxtaan yi li dafa gaaw a jeex. Li waral nag mu gaaw a jeex mooy tension yi nga xamante ni moom ci terrain bi ci diggante Hezbollah ak waa Israël yooyu moo waral yëf yi daal di gaaw jeex. Wax ne nag ñoom xëy na am nañ yaakaar ci ne danañ reprendre waxtaan yi suba. Ñu wax ne nag waxtaan yi nga xamante ni moo doon am tey nekkoon na yu am solo trop, dañ ko concentré woon ci lu jëm ci question politique ak militaire yi. Ba nee nañ équipe technique yi fexe nañ ba am ay avancement pour jéem a leeral détails yi nga xamante ni yu mënta ñàkk li aju ci lu jëm ci accord, ci li ñu doxalee seen accord cadre boobu nga xamante ni ñoom ñett ko seq, mi Israël ak États-Unis ak waa Liban. Ginnaaw loolu, Reuters dañuy wax ne bu ñu sukkandiku ci données navigation li mu wane ne Exportation pétrole yi bàyyi ko, pétrole bi bàyyi ko foofa ca golfe bi, lu stable la ci mois de juillet bi. Mois de juillet bi paase xaw naa stable daal, waaye nag nee na teewul nag ba fi mu toll nii, boo ko comparé niveau ba mu nekkoon avant guerre bi, agul foofu, ndax nee nañ boo ko comparé ba fi nekkoon avant guerre bi, wàññeeku na 40% ci exportation pétrole, 40% wàññeeku na ci. Ginnaaw loolu, waa États-Unis dañoo wax ne dindi nañ compagnie sanction yoo xamante ni dañ ko tegoon ci kaw compagnie aérienne Irak bu waa Irak boobu di Fly Baghdad. Lu ko waral, dañoo jot ci moom ay liens yu aju ci gardien de la révolution ci seen version boo xamante ni dañ ko mise à jour, mu nekk seen site web département du trésor Amérique. Ñu wax ne sanction yi ñu tegoon ci Fly Baghdad boobu ak ñaari avion ci seen flotte yoo xamante ni levé nañ ko, waaye nag nee nañ propriétaire de la compagnie bi, sanction yi ñu tegoon ci kawam teggi wuñ ko ba léegi, mu ngi fi continuer nekk. Janvier 2024 nag moom, janvier 2024 ci la waa États-Unis imposé woon ay sanctions ci compagnie aérienne boobu ak seen flotte avion yi ak seen propriétaire. Bi ko waral mooy dañoo wax ne day jàppale force Quds yu gardien de la révolution yi Iran yi ak ñi nga xamante ne ay alliés lañ, alliés Iran yi nekk foofu ca Irak, da leen jàppale, yi nekk foofu ca Irak ak fële ca Syrie ak Liban, da leen jàppale. Moo taxoon ñoom ci seen wax ñu wax ne yëkkati woon sanction yooyu teg ko ci seen kaw. Ginnaaw loolu, bi loolu xewee, kenn ci vice ministre des affaires étrangères Iran dafa wax ne déggoo gi nga xamante ne ñu koy déggoo waa Oman, compromis yi ci li jëm ci mbiri détroit d'Ormuz, mi ngi ci ñu ngi ci mujj gi daal, daanaka rek léegi mat. Ñu wax ne depuis 3 semaines ñi ngi doon waxtaan ak waa Iran ak waa Oman. Ñoom waa Iran, depuis 3 semaines ci ginnaaw ak léegi ñi ngi waxtaan ak waa Oman pour wax, pour xool wan yoon la navire commercial di jaar foofu ci détroit d'Ormuz. Ba tey moom wax ne nag ñoom am na déggoo ak waa Oman ci lu jëm ci yoon yi ñuy jaar pour dugg, pour navire dugg ak pour ñuy génn. Nee na tamit waxtaan nañu ko waa Oman pour fexe xool naka la ñuy def ba bokk créer seen benn centre boo xamante ne pour gestion détroit d'Ormuz bi. Seen kii boobu, création benn centre de commun boobu nga xamante ni pour gestion de la navigation des détroit d'Ormuz bi ak ñu am coordonnées navire yi nga xamante ni ñoo fa nar a jaar. Ba tey kilifa Iran googu moo xam ne bokk na ci nga xamante ni yu mënta ñàkk la pour ubbi, pour détroit d'Ormuz ubbi ko, mooy Amérique doxal seen engagement yi nga xamante ni jëloon nañ ko ci ne dañuy yëkkati sanction yi ak dindi blocus bi ak alal Iran yi nga xamante ni dañu ko bloqué. Ba tey ñu wax ne nag dégg seenu déggoo ci mbiri Hormuz moom, affaire di ci déggoo yooyu, loolu dafa aju waaw ñoo ko waa Oman képp ko seq, amul beneen réew moo xamante ni am nga droit ci affaire boobu ci la jëm ci mbiri accord ak yooyu. Wax ci lu yaatoo yaatu daal, moom responsable Iran boobu bay wax ne nag accord bu yees ak waa Oman, loolu nekk tekku ne dañuy wéyal juróomeelu clause bi nekkoon ci seen kii boobu ñu seqoon ak waa États-Unis. Ginnaaw loolu, ministère des affaires étrangères wu Amérique bi dañoo bind daal di wax ne seen ministre bi Marco Rubio ak naataangoom bu britannique bi wax nañ engagement yoo xam ne si bokk nañ ko jël pour garantir liberté navigation foofu ci détroit d'Ormuz ak fexe ba garantir ci ne kat Iran du développer arme nucléaire wala mu koy am ba faw. Ba tey ñoom ci seen wax nee nañ Rubio ak naataangoom britannique waxtaan nañ ci bi ñuy daje foofu ci Washington importance Europe joué benn rôle boo xamante ni moo gën a am important bi ñu joué nii ci seen sécurité bopp, rôle bi ñu ci joué daal ñu yokk ko. Ginnaaw loolu, Canal 12 Israël dafa wax ne ci seeni source armée bi ak armée boobu, armée Israël bi sàkku na ci kilifa politique yi, sàkku na ci ñoom daal wax ne dañoo war a def ay attaques yoo xamante ni moo gën a yaatu jëmale ko ci waa Hezbollah. Loolu la Canal 12 wax. Mbir moomu tamit lu ñu wax Yediot Ahronot bu Israël confirmé nañ ko wax. Ba tey ñoom seen suuf neen armée Israël bi sàkku na ko, sàkku nañ ne daal dafa bëgg a def ay attaques yu yaatu foofu ca Sud Liban pour fayu ci kaw waa Hezbollah. Waaye nag nee nañu Yediot Ahronot nee na kilifa politique nag ñoom ñoo arrêté attaque boobu armée bi doon sàkku.
Ginnaaw bi loolu xewee, vice ministre des affaires étrangères Iran bi wax ne daal di génnaat, daal di wax ne am na ci benn ci accord bi nga xamante si ni moom dafa annoncé ab accord ak waa Oman boo xamante si ñoom dëppoo nañ ko dal ci yoon wu yees boo xamante si ni dañ fa jaar foofu ci détroit d'Ormuz. Moom vice ministre des affaires étrangères Iran bi mu wax ne partie bu mag a mag ci itinéraire bu yees boobu ci détroit d'Ormuz mi ngi ci sunu géej régional, beneen partie bi mi ngi ci côté Oman bi. Ba tey ñoom ñu wax ne bu sukkandikoo ci seen déggoo googu nga xamante si moom lañ am, dañuy tëj yoon wi nga xamante si ni moo nekk ci nord bi, nooru détroit d'Ormuz bi, mooy fu jege îlu Iran boobu Lark, ak weneen yoonu sud bi nekk fële ci boor Oman, ñaar yëpp dañ koy tëj. Loolu la benn responsable Iran wax. Ba tey moom ñu wax ne yoon wi yees nag moom pour li nga xamante si ni moom lañ nar a tëral pour navire commercial yi jaar fa, nee na ñii dugg ci côté Iran bi la ñuy jaaree, géej régional Iran gi. Ñiy génn tamit benn partie bi, ñi nga xamante si ni dañuy génn benn partie bi ci côté boobu la ñuy jaar, waaye du nekk na lépp ñi génn tamit ñëpp fay jaar, déedéet, benn partie bi rek moo fay jaar, waaye ñi dugg moom foofu la ñuy jaar. Ba tey ñu wax ne ci situation guerre ñoom dañuy imposer seen souveraineté moom nga xamante si ni moom lañ moom détroit d'Ormuz. Loolu la responsable Iran bi wax. Waaye nag nee na bu fekkee jàmm dafa am moom, navigation bi moom day delluwaat nekk lu normal. Ba tey moom kilifa Iran googu mu wax ne yoonu yees bi nga xamante si ni moom lañ dëppoo ak waa Oman, nee na provisoire képp la, nekk provisoire képp la daal, loo xam ne dañ ci sukkandiku rek provisoirement. Waaye nag nee na mën naa am continuer 2 weer jàpp 4 weer wala sax dem ba ëpp 4 weer. Nee na tamit pour ñu évaluer phase bi ci topp, deuxième phase bi wala deuxième étape bi après bi ñu déggoo waa Oman, ñoom waa Iran dañoo ajowoo daal di évaluer préparation ndax Amérique pare na pour respecter engagement yi nga xamante si ni jëloon nañ ko. Ba tey ñoom ñu wax ne jot nañ ay message yu bàyyi ko ci waa États-Unis yoo xamante si ni États-Unis lim leen wax moom pare na pour delluwaat ci ay engagement yi nga xamante si ni jëloon na ko, pare na pour delluwaat. Ba tey moom responsable Iran boobu mu wax ne Pakistan invité na ministre des affaires étrangères Iran bi ak président parlement bi pour ñu ñëw foofa ci Pakistan. Waaye nag ci lu jëm ci mbir yooyu moom affaire yi jeexagul, ak tartibaat nihaaya yi ba léegi matagut, jeexagul, maanaam préparatif yi dal nga xamante si moo ci affaire boobu seen tukki foofu. Ginnaaw loolu commandement central Amérique wax na ñoom ñu ngi continuer di imposer seen blocus ci kaw waa Iran. Ba tey ñoom ci seet yi wax nee nañ bi ñu ko dellu si waatee ak léegi jot nañoo dëpp loolu mat 48 navires commerciaux, endommagé, yàq nañ ñaari navire, arrêté nañ deux yeneen, am na ci yeneen ñaar yoo xamante si ni arrêté nañ ko, mu bokk ci seen cadre de blocus bi nga xamante si ni moom lañ imposé waa Iran. Ginnaaw bi loolu xewee, premier ministre bu canal 14 Israël moo ko wax, daal di wax ne seen premier ministre bi Benjamin Netanyahu ak ministre de la défense bi Israël Katz dinañ amal ay waxtaan léegi pour wax ci lu jëm ci réponse bi ñu war a jëmale ci waa Hezbollah. Loolu la canal 14 wax. Ci jamono jooju rajo Israël bi tamit wax ci seen suuf wax ne danañ waxtaan ci lu jëm ci réponse bi ñu war a def jëmale ko ci waa Hezbollah ci opération yoo xamante si ni faaw kilifa politique yi dañ ci d'accord. Ginnaaw loolu agence presse saoudienne bi wax nañ ne seen ministre yi, maanaam ministre des affaires étrangères wu saoudien bi ak bu Égypte bi ak bu Turquie bi ak bu Pakistan bi, waxtaan nañ ci lu jëm ci importance pour ñu liggéey ensemble pour assurer la sécurité des détroits d'Ormuz, maanaam détroit d'Ormuz ak Bab el-Mandeb, ba ci stabilité des chaînes d'approvisionnement et des marchés de l'énergie. Ba tey ñoom ñu wax ne seen ministre yooyu bu Arabie Saoudite bi ak bu Égypte bi ak bu Turquie bi ak Pakistan bi discuté nañ ci dernier développement régionaux yi ak moyens yi nga xamante ni ñu ngi koy def pour wàññi escalade bi ci région boobu. Ci seen cinquième réunion boo xamante ni quatre parties régionales yooyu ñu ngi ko doon def foofu ci capitalu Jordanie bi, Amman. Foofu lañ doon defee réunion boobu. Ba tey nee nañ seen ministre yooyu tamit waxtaan nañ ci li jëm ci défi sécuritaire actuel yi ak jàpp goo xamante si ñoom ñu ngi koy jàpp ci solution diplomatique ak effort yi nga xamante si ñu ngi koy def ci jàpp gi nga xamante si ñu ngi koy jàpp ci effort yi nga xamante si ni Pakistan ak Qatar ñu ngi koy def ci wàllu médiation beeg yooyu. CNN ñoom Dañoo bindaa di wax ginnaaw bi ci seeni source diplomatie bàyyi ko foofu ci Liban. Nee nañu CNN ñoo ko bind, nee nañ délégation américain yi ñoom ñoo sàkku wax ne dañoo bëgg a suspendre négociation yoo xamante ne ñoom ñett mi États-Unis ak Israël ak Liban ñu ngi ko doon amal foofu ci Rome, foofu ci Italie. Nee na États-Unis moo sàkku pour ñu suspendre négociation yooyu, ndax kat nee na ñoom dañoo bëgg waxtaan ci seen biir, ñoom waa États-Unis, moo tax ñu sàkku lool. Ba tey ñu wax ne évaluation de la situation sur le terrain mën naa am mu empêcher négociation technique yi, mën naa am mbir mi indi ci ay gàllankoor. Nag teewul nag ba fi mu toll nii nag moom am na ñi ñu ciy dox pour fexe wàññi tension bi. Ginnaaw loolu moom président Iran bii di Masoud Pezeshkian, ci interview boo xamante ni télévision officielle bi Iran bi jàllale nañ ko te ci àllarba ji, moom président Iran bi Masoud Pezeshkian dafa wax ne jokkoo ak mursid guide suprême Iran bi te ba xam ne actuellement nii nee na lu jafe la, dafa jafe trop sax ci jamono ji ñu nekk nii. Loolu président Iran bi wax. Ba tey nga xam ne mucc ba xam ne feeñut benn yoon publiquement depuis bu mu jiitee Iran ak léegi, bu nekk bu yore poste bi nga xamante si moo gën a kawe foofu ca Iran, wuutu waajuram di Ali Khamenei bi nga xamante ni comme ni nga ko xamee ci frappe yu njëkk yi ci seen guerre bi nga xam ne Israël ak États-Unis ñoo ko song jëmale ko ci Iran ci première frappe bi ci 28 février ci lañ ko faatee. Ba tey moom président Iran bi Masoud Pezeshkian mu wax ne nag nekk sunu mursid gi fii dafa nekk point boo xamante ne bu fort la, bu rëy rëy pour réew mi. Nee nag malgré que nag moom jokkoo moom fi mu toll nii nekk na lu jafe trop. Ba tey moom président Iran mu leeral, moom Masoud Pezeshkian mu leeral ne Mojtaba Khamenei amoon na xalaat ci li jëm mémorandum, waaye nag nee na bu fekkee mémorandum bi ñett ci ñeent ñi woote nañ ko ci conseil sécurité nationale Iran bi, moom da ciy d'accord, loolu la wax. Te nee na mémorandum bi nga xamante ne amoon nañ ko, 12 membres ci 13 yi bokk ci conseil sécurité nationale Iran bi, 12 yi d'accord nañ ci. Te nee na loolu li muy tekki rek mooy Mursid moom d'accord woon na ci xalaat bi nga xamante ne spécialiste yi dañ ko amee ci affaire bi. Président bi moom du wax waxi dara, moom ay mbiram moom dama doyu dara wax dëgg yàlla. Nak nag xëy na mën nga am sa xalaat, man daal aw yoonam ak aw doxalinam moom neexuma daal, doxuma, doyuma wax dëgg. Ku nekk nag xëy na man yaa am say xalaati bopp, ku nekk ak say gis-gisi bopp, waaye man moom personnellement doyuma wax dëgg. Ñaanuñu ko yàlla, waaye man li ma gëm sax, même bu fekkoon ne régime bi daan na, gëm naa buñ nee ma américain yi ñoom seen pexe bu sotti woon ba régime bi daan, buñ nee ma Masoud Pezeshkian lañ bëgg a teg pour mu jiite Iran, loolu du ma bett personnellement. Nag la engagé, mais jàpp naa du ma bett bu ñëwoon régime bi daan na, ñu ne nag dañuy woon jiit lu yees, ñu ne Masoud Pezeshkian moom la Amérique jël, wala boog moom la ñu wax ne moom lañ jàpp ne moom la ñuy jàppale pour mu jiite Iran gépp. Loolu moom wax dëgg du ma bett loolu amoon. Moom ay xalaat yi occidentaux tant que loolu yooyu lañ yor daal, xalaat yi yooyu dafa dese gëm boppam trop daal, loolu laa foog bopp. Dafa des daal ni mu war a woon nekk bañkat, dafa xaw a des. Te xam naa ne moom bu doon classe am gi képp la, révolution mën naa bañ a am Iran. Bu doon ñoom ñoo fa nekk jamonoy Khomeini, bu doon classe am gi képp ñoo fa nekkoon, amuñ ko mel ne Khomeini waa Iran, yaakaaruma ne révolution dana am foofu ca Iran. Am na ci ay xale yu jigéen Israël ci ngoon kii bi àllarba ji ñoo xam ne ni demoon nañ ci yenn dëkk yi foofa ca, jéggi nañ frontière bi daal foofa ca seen frontière ak Liban, dem ci yenn dëkk yi taxaw foofu bëgg lu yomb naan dañoo war a nangu fii ak zone yooyu nga xamante ni demoon nañ foofu, naan dañoo war a nangu fii, Israël daa war a nangu foofu. Ginnaaw loolu Reuters dañoo wax ne jëlee nañ ci benn kilifa gu mag foofu ca Iran gu wax ne ay wuute, ay gis-gis dafa wuute jëm ci droit de transit yi nga xamante ni mën a yor imposé foofu ca détroit d'Ormuz.
Loolu la Reuters wax ne responsable bu mag foofu ci Iran moo leen wax ne seeni position dafa wuute, ndax kat nee na fi mu toll ñoom waa Iran entre diggante 5 jàpp 7% ci marchandise yi nga xamante ne ñoo fay jàll moom lañ bëgg a imposer ci droit de transit yi, entre 5% jàpp 7%, alors que bu dee waa Masqat di waa Oman ñoom 3% la ñu proposé. Bu dee waa États-Unis nag, ñoom li ñu bëgg bu kenn imposé benn droit de transit, bu kenn fay dara. États-Unis loolu la bëgg, Oman daal di bëgg 3%, Iran bëgg entre 5 jàpp 7%. Nga xam ne kon ci ni ñu waxee seen position yi dafa wuute. Ba tey nee nañu responsable iranien boobu tamit wax na ne texte de l'accord actuel bi actuellement nii bi nga xamante ne moo nekk ci table bi, li ci nekk, liñ ci waajal mooy Iran moom mooy superviser navire yi nga xamante ne moom mooy dem foofu ci golfe bi di jaar ci détroit d'Ormuz. Waaye nag nee nañ am na ci benn ci principe point désaccord yi nga xamante ne dëppoo wuñ ci, mooy dafa aju ci lu jëm ci compte rôle bi nga xamante ne Iran war na ko jouer ci lu jëm ci navire yi nga xamante ne ñoom ñooy dem ci beneen direction opposée bi, ci beneen wàll bi. Loolu daal am nañ ci ak wuute. Ginnaaw loolu Trump bindaat na ne ñoom ñi ngi waxtaan ak iranien yi, danañ gis nag lan mooy xew, waaye daal ñi ngi waxtaan ak Iran yi. Ba tey moom ci ay waxam, moom Trump waxaat na loolu mu waxoon, wax na ñoom naroon nañoo defaat attaque yoo xam ne si moo gën a rëy depuis deuxième guerre mondiale, waaye nag iranien yi dañoo sàkku ci moom pour amal ay waxtaan. Ba tey wax na ne ñoom dóor nañ dóor yi fort fort waa Iran, li gën nag mooy accord am, Iran mënut a am arme nucléaire. Loolu ba tey Trump wax na ko. Ginnaaw loolu journaliste Al Jazeera bi dafa waxaat ay forces Israël yoo xam ne si dafa nañ ñaareelu bombardement foofu ci Al-Barji nekk ci boori Suwar, foofu ca sud Liban ba, ñaareelu bombardement yoo xamante ni defaat nañ ko. Ginnaaw loolu vice président Amérique JD Vance dafa wax ne moom ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi doon mu ngi doon rencontre wax ndaje mu mujj bokk mi nga xamante ne seqoon na ko Netanyahu, bi mujjee daje ay jàmmarloo doxul seen diggante, waxtaan nañ ay discussion yoo xamante ne yu rafet la, yu leer nañ, yoo xamante ne waxtaan na ak ñoom, waxtaan nañ ko ak Netanyahu, waaye daal ay xuloo wala ay jàppanteeg yooyu moom amul. Loolu vice président Amérique bi wax ci ay waxam. Mel na nag xëy na ñeneen dañoo waxoon la neen. Ba tey moom vice président Amérique mu wax ne Israël partenaire bu mag la ci Amérique comme yeneen partenaires yi nga xamante ne ñoom Amérique am nañ ko. Mu wax nag am nañu ay position yu parfois ñu am ay position yoo xamante ne dafa wuute, ñoom waa États-Unis ak waa Israël léeg-léeg ñoom ay position yu wuute. Ba tey nee na moom mission, moom vice président Amérique di JD Vance, nee na moom mission bi mooy dox ci ginnaaw, topp ci ginnaaw intérêt Amérique. Loolu mooy mission moom, xool intérêt Amérique. Nee nag mi ngi ñoom ñu ngi waxtaan ak waa Israël pour objectif yi nga xamante ne ni moom lañ bokk ñu atteindre ko. Ba tey moom vice président Amérique moo xam ne am na ci ay nit ñoo xamante ni ci régime Iran bi lañ bokk, ñoo xamante ni liñ bëgg mooy guerre bi jeex. Am na ci tamit foofu ci régime Iran bi ñoo xamante ni dañoo radical, ñoo xamante ni dañoo bëgg guerre bi continuer. Nee na régime Iran bi dañoo naqaree gérer, dañoo naqaree gérer, te seen régime bi sax fi mu toll nii dafa fracturé. Nee na nag seen mission mooy obtenir meilleur résultat possible pour le peuple américain. Ba tey moom vice président Amérique mu wax ne prix carburant bi dana wàññiku, Iran du am arme nucléaire, te ñun suñu position dana nekk, ñoom seen position moom mooy gën a fort waa Iran ci yëf yi. Ba tey moom ci ay waxam, moom vice président Amérique bi nee na amul wuute moom ak président Trump ci lu jëm ci mbiri Iran, te ñun ñi ngi def, ñi ngi liggéey pour ay décision moom Trump ñu di ko doxal. Nee nag danañ utiliser mboolem jumtukaay yi nga xamante ni am nañ ko ci ay moyens, moo xam militaire wala économique wala côté diplomatie, pour accord bi nga xamante ni moo war a am mooy bi baax seen diggante ak Iran daal di am. Ginnaaw loolu journal bi di Washington Post dañoo bind daal di wax ne jëlee nañ ci ay responsable américain yu wax ne Trump dafa am lu ko metti ci ministre de la guerre bu Amérique Pete Hegseth. Mere gi nga xamante ni Trump mu ngi ko mere mi ngi gën a dolli ko, ndax kat nee na Washington Post dañoo wax ne responsable yi Amérique yooyu dañ leen wax ne ndax kat ministre bi dafa bokk ci ñi nga xamante ni ñoo gënoon a Ànd ci ñu def action militaire contre Iran. Te nee na Hegseth mi moom moo convaincre Trump ci ne kat action militaire contre Iran dana nekk loo xamante ne victoire la boo xamante ne bu gaaw la, te dana nekk tamit lu yomb ci ñoom Américains yi. Te yooyu yëpp nag maanaam demewut noonu, moo tax Trump mere ko trop. Li mu ko waxoon lépp demewut noonu. Ba tey Washington Post mel na nag bi ñu waxee loolu, bi ñu waxee ne ay responsable Amérique ñoo leen wax loolu, en même temps tamit am Washington Post googu ñoo bindaat tamit aussi daal di wax ne porte-parole Maison Blanche bi di Karoline Leavitt xamal na leen ne kat, xamal na leen ne Hegseth mi di ministre de la guerre bu Amérique bi am na confiance totale bu Trump. Li nga xamante si ni nag moom lañ wax ci information yooyu, loolu du dëgg. Washington Post en même temps ñoo bind loolu. Ba tey ñoom Washington Post googu ba tey en même temps bind nañ ne tamit porte-parole Maison Blanche bi ki, astaghfirullah, porte-parole Pentagone bi wax na ne information yi nga xamante ne moom lañ wax ci Hegseth diggante moom Trump naan Trump du ko mere yooyu, loolu wérut. Nee nañ Hegseth manipulé wut kenn ci lu jëm ci situation stock de munitions Amérique yeeg yooyu, te kenn yeddu ko. Ba tey ñu wax ne li nga xamante ni nag dañ koy wax naan Amérique seen stock bi dafa jeex ak wuute goo xamante ni am na ci seen biir ak position wu Hegseth ci lu jëm ci mbir Irak, loolu nee na yooyu daanaka ay imagination la képp la, waaye wérut. En tout cas ñi moom ni ñu jàllalee information bi neex na ma trop, ñoom Washington Post, ndax ñoom dañoo wax ay responsable Amérique yu leen wax loolu Trump, en même temps tamit ñu bindaat ñee tamit seeni version. Loolu moom baax na, su ko defee nag ku ci nekk yaay xool loolu neex nga gëm ko ci. Loolu moom neex na façon boobu ñu ko doxalee. Ginnaaw loolu, anglais yi yor seen affaire maritime beeg yooyu wax nañ leen navire boo xamante si ni dóor nañ ko fële ca boori Oman, benn navire pétrolière boo xamante si ni ñaari explosion yoo xamante si ni am na ko, dóor nañ ko. Ba nee nañ nag navire bi ak équipe bi ñu ngi ci jàmm, waaye nag nee nañu amul ay yàqu-yàqu yoo xam ne daal gis nañ ko après ñaari riiri explosion yoo xamante si ni dégg nañ ko foofu ca boori kii Oman boobu, tefes googu. Ba tey président Iran moom Masoud Pezeshkian dafa wax ne pexe yi nga xamante ni moom la noon bi teg ak pression bii nga xamante ni moom lay teg nii ci jamono ji mooy puus nit ñi ba ñu merloo peuple Iran ba ñu jug génn. Loolu lañ bëgg, waaye nag peuple Iran bi moom ñu taxaw lañ te danañ continuer taxawaay bi nga xamante ni am nañ ko pour Iran. Baax na, nañu ko yemale foofu kon ba suba ci guddi incha Allah, bu ci Yàlla andee. Jërë ngeen jëf.